Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom Góor a Sock. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu siiw sur Kewel Info. Tey nag ñu ngi fii si écurie Jàmbaar, fas yéene waxtaan ki nga xamante ni moom suñu xarit, suñu lépp la, mu nekk koo xamante ni macha Allah mën nañu wax Rock Énergie, moom mu fa nekkoon li nga xamante ni moom mooy président bi. Ah, Rock Énergie, ah, yow lañ rajo li may bale Rock Énergie ndeysaan, moom moo fa nekk uuf ñi nga xamante ne ñoom ñooy xale yi. Tey nag ñu ñëw fii si Jàmbaar, ñu ñëw fekk ko nag, wax dëgg Yàlla, mu accompagner petit frère am muy Modou Lo ak frère am yi fi nekk yëpp. Gis nañu Gora Sock am na combat ak ñeneen ñi fi nekk. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy làmb, surtout nag li nga xamante ne moom mooy Ama Baldé ak Modou Lo. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Maa ngi la nuyu toog.
Waaw, maa ngi lay fay sa asu Fatma Dia, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu aussi waa Kewel Info yéen ñëpp, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu waa axlu association des association bu mag boobu nekk fii ci digg Sénégal nag, di def social kese nag. Waaw, di nuyu sama famille, maam Dibor Diouf, di ziare ñëpp, di nuyu waa axlu làmb nag, di nuyu internautes yi, di nuyu ñi seetaan Kewel Info yëpp. Waaw, di leen ziar bu baax a baax, waaw.
Ci loo nekk Rock Énergie lañ la xamee woon, gis nañ ni yaa ngi tuug uuf xale yi. Ba tey écurie Rock Énergie mi ngi existé wala?
Waaw, Rock Énergie mi ngi existé kay. Waaw, mi ngi existé. Peut-être ñoom fan yi ibeeguñu quoi, mais maa ngi dégg ne semaine prochaine dinañ commencé yëngatu quoi. Mais Rock Énergie ak jàmbaar yëpp, gis nga fi ay booy Rock Énergie yu nekk fii ak ñu waa Dóor Dóoraat, ñoom ñëpp fii daje quoi. Fii moom ñëpp fii daje, képp ku dëkk Parcelle rek ñu ngi ñëw fii, waaw.
Fi may dooree ak yow muy ki nga xamante ne moom mooy Petit Lo, nan nga ko gisee? Petit Lo, nan nga ko gisee? Ñu gis ni ba nga koy gunge xale la woon, suñ la doon laaj nga ne xale la, na nekk ci tànk papaam Modou Lo. Instant bi nag ñu gis ni bokk na ci mbër yoo xamante ni ci côté performance bi avancé yi jàmbaar, mais nan nga gisee Petit Lo?
Waaw, xale la woon laa doon wax, mais au fur et à mesure ñu ngi liggéey, mi ngi même xale la si ay at, mais mi ngi amélioré wu ci li muy def muy làmb. Boo xoolee bu njëkk ni mu doon bëree ak léegi du benn, mi ngi am tuuti changement. Xam nga mbër ba ci Modou sax, même bi muy départ di daan sax, danaan def ay erreur, ñu di ko wax. Loolu mooy aussi moom la ñuy def nii ba tey ci Petit Lo. Day def même bu daanee sax, bu defee erreur dinañ ko ah yow lii waroo ko def, lii waroo ko def, lii waroo ko def. Mais boo xoolee combat bu mujj bi ni mu bëree ci li nga xam ni am na amélioration quoi. Waaw, mais nag ñu ngi liggéey, waaw.
Ci côté entraînement, gis nañ ni Petit Lo macha Allah ñeme ne entraînement, mais ci côté entraînement bi tey buñ ko doon comparé, duñ ko sax comparé ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Mais dañuy gis ne Petit Lo, ñu bari dañ ne Modou Lo bu débuté woon, ñoom en tant que tey frère, waaw, waxuma papa yi Petit Lo, mais en tant que frère Modou Lo, nan ko gisee Petit Lo ci début yoom ak Modou Lo? Am na benn kii bu am na différence.
Waaw, xam nga boo xoolee léegi sax moom ci moom la féete. Ci këram la nekk, ñoom bu ñuy entraîné ñoom ñooy ànd. Léegi daa bu dee ci cadre sport, fu ñuy jëm ñooy ànd. Te Modou, kenn ku ne xam na ne ci problème mu entraînement du ci tricher. Ba mu dalee bëree ba léegi kenn mosu ko yedd ci entraîné woo wala da nga war a entraîné. Li may wax toujours rek, bu jógee woon tey, bu demoon xew guddee ñëw, bu balaa yegg si ci yoon bi dinañ ko wàcce ci yoon bi, Muy footing topp géej gi wala yooyu ba yegg si dina entraîner moom. Du am benn jour boo xam ni ah xanaa mu am lu ko jaaxal boo tax ba du entraîner, mais chaque jour mi ngi ci. Kon nag Ahmed bu nekkee ci wetam, yaakaar naa aussi noonu lay demee rek. Waaw, ñooy bokk di entraîner. Entraînement bi moom bu dee mi ngi ci wetam, par force la. Waaw, loolu moom sama xel dal na ci bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Beneen bi tamit gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Sëy Jàmbaar, sama doom ji, sama xarit bi. Ñu gis si ñëwaatam ñëwam, ñu ne nag mbër mi macha Allah, Sëy Jàmbaar tamit ñu ko tàggatee.
Waaw, moom it xale la rek di jàng bëre. Moom day jàng bëre, moom xale la, mi ngi jàng bëre, mi ngi ci ay loxo. Ñu ngi koy teg ci yoon di ko encadré. Xale aussi doo ko bàyyi mu nekk ci li ko neex rek. Boo xoolee Tëngéej la féete, mais souvent mi ngi fii bu kër ga lay nekk, ñoo bokk fu ñuy fanaan. Xam nga rek liggéey bu jotee ñu ànd ñëw, moo may teg ci motoom ñëw ñu ànd fii, bu ñu paree aussi dellu. Noonu la ñu ni ñu doon def Moodu di ko def ci mag yi Petit Lo, moom la ñuy def ci moom, waaw.
Buñ jugee foofu loolu, en parlant de Modou Lo, Modou Lo Ama Baldé ba muy taxaw yaa jëli woon avance bi. Diis nañ àdduna di dox ba tey combat bi mënul fexe ba taxaw. Ñu jàpp ko pour le 5 novembre. Mu nekk combat bu bari coow, Modou Lo Ama Baldé, nan nga ko gisee coow lekk yooyu?
Waaw, xam nga làmb moom dafa ànd ak coow. Làmb moom surtout dayoo làmb ji moo tax coow lu yegg foofu. Boo xoolee làmb ren yëpp du combat bi da leen a nëbbu. Xam nga combat jànq la aussi, combat roi des arènes la aussi. Ama moom buy bëreeg Modou Lo jarul sax di publicité ak yooyu. Moom combat bi jaay na boppam ba pare. Waaw, dayoo combat bi la daal. Ñun nag bis du ñu jaaxaluñu ñun, parce que ñun bëri nañu, am nañu bis bu ne. Peut-être nag waa Pikine nag loolu ñoom mosuñu bëree roi des arènes, mosuñu am roi des arènes, moo tax affaire bi xaw leen dépassé tuuti quoi.
Pour Eumeu Sène dégg na.
Waxuma Eumeu Sène, ñoom Ama Baldé, Kër Falaye Baldé mosuñu am roi des arènes. Waaw, Kër Falaye, waaw.
Mosuñu am roi des arènes.
Déedéet, mosuñu ko am. Moo tax combat bi xaw leen dofloo quoi.
Da leen a jomm ko.
Da leen non jomb leen sax, mais combat bi xam naa ne daal dofloo leen, xaw na leen dofloo tuuti.
Lan nga tuddee dofloo?
Ah waaw, non, yow xam li may xam nga ko.
Ah, maa def ay preuve ba egg fi nga dofloo, bàyyi tooñ.
Combat bi nag xam naa ne moom xaw na leen dépassé quoi, mais ñun moom jaaxluñu moom. Waaw.
Parce que gis nañu au début dañ doon wax Modou moo parewul, wax ji bari, Ama wax fu ne kar fu ne Modou blessé, dugal médical, affaire yooyu noonu, ñëpp ne Modou day cenc cenc bi mooy que ni dem na ba combat bi Modou parewul di dugal ay médical affaire yooyu. Ñu gis ni nag instant bi yéen ne Ama parewul, mais tey loolu nan ko gisee?
Waaw, xam nga ñoom bu ñu nee Modou parewul, loolu ay wax la. Modou du naka jekk ku xam kare ku ko xam bi mu débuté ba léegi mosul tappale. Blessure boobu c'était réel, yéen ñii sax xam ngeen ci dara, c'était réel. Am problème épaule loon def ci blessure, dégg nañ ci ay wax yu dafa raw ak dafa dagar ak dafa ragal ak dafa daw ak daw boo xam ne doo ci moom daa jar loolu, jaru ko.
Jarta yàqi.
Jaru ko. Modou moom du tappale. Mais ñoom it après ñoom dugaluñu recours contre, dugaluñu médical contre Gris Bordeaux ñoom. Waaw, ah kon lan la woon? Dañoo ragaloon. Ragaluñu, mais dafa am blessure rek, waaw. Ah man moom waxuma ne Ama parewul. Dégg naa nag yéen journaliste yi ngeen ko wax naan.
Ñan ñoo ko wax?
Journaliste yi, ci journaliste yi laa ko déggee yéen.
Ah ñeen buur géwél.
Waaw, ci yéen journaliste yi daal laa ko déggee. Ama parewul, Ama parewul, ba ñun ñu ngi ragal sax ñu dugal ay médical ak yooyu. Mais nag combat bi dafa yàgg. Ay at a ngi nii nañ ko bëre. Abdou Bakhoum na ngeen bëre combat bi. Wax man gëwuma ne li gars yi di wax gëwuma ko. Waaw, bëri leen combat bi.
Comme ah non, ñoom dañuy bëre ba léegi, gars yi ñu ngi naan médical, mais gisaguñu Ama.
Ah ba gisaguñu loolu kay, mais rumeur yaa ngi daw. Naan pare wuñu, pare wuñu, pare wuñu. Bu yàggee ñoom mën nañu xalaat ne pare wuñu, moo tax ñu bëgg ñu def benn Waaw.
ñu ruux. Mais dégg nañ Abdou Bakhoum ak Pape Sarr, ñoom ñu ne combat même Ama buy bëre ñaari be buy ñëw sax bëre si ñaari beeke.
Bakhoum sax, waaw, maa ngi koy nuyu baax Abdou Bakhoum moomu. Keroog dañu ne Gàmbi sax tuuti mu xam nag. Xam naa buñ ko dimbalu woon dara daanu foofu.
Ndax lan?
Xiif. Xam naa añul reerul. Keroog suñu benn booyee ko dimbali. Jox ko 1000 francs bu jënd ci banaana.
Mais ñu gis tamit ba tey coow li mi ngi wëy di dem. Dem nañ sax ba ku ci mel ni Pape Sarr, di ko nuyu au passage, dem na bay tuumaal ci ñenn journalistes yi ne Modou Lo dañuy graissé ay journalistes fay leen pour ñu xalamal ki nga xamante ne moom mooy.
Dafa am façon wax yoo xam ne sax du ma ci bëgg di tontu quoi. Waaw, am na ay wax yoo xam ne man moom yooyu dinaa koy bàyyi ak supporters yi, mais am na wax yoo xam ne ki koy wax ak ki koy tontu mën naa am du ñu nekk benn.
Pape Sarr bu waxee wax yooyu, ay waxam la rek. Dégg naa sax muy wax naan ay ku sol tisetu Parcelle, boo ku tisetu Modou doo dugg Pikine nag, ay wax yooyu moom du ma ci tontu. Yooyu peut-être supporter rek, amateur booy yooyu dinañ ko tontu quoi, mais wax yooyu du ma ci tontu.
Dafa dem ba benn instant sax dafa commencé dépasser niveau boobu noonu, ndax gis nañu Ama Baldé ak lu mënti xew mook Modou ñooy bëre, mais gis nañu ci Gambie bi dafa amaat leneen lu mu yee, ndax gis nañu affaire pompe à gaz, ñi naan fii ñoo ñëkk a pompe, ñoo indaal pompe à gaz. Dégg nañ waa Pikine ñii na dégg nañ Pokola def na benn sortie fii di expliquer affaire pompe à gaz ak yeneen. Gars yi ne bu ñu moytuwul sa
Affaire pompe à gaz moom ci Pokola la jógee. Coow bu dee am ci dugg na diggante ñu ne waa Pikine rek, waa Parcelles kenn mosu leen xam ci coow. Bu ci amee rek ci ñoom la, ci beneen ci ñoom lay jóge, mais du jóge ci ñun. Loolu waa Sénégal yëpp xam nañ ko. Waa Sénégal yëpp xam nañ ne coow bu dee am ci ñun ak waa Pikine, ci waa Pikine lay jóge, mais du ci ñun. Po affaire pompe à gaz, Pokola moo romb di pompe, di pompe booy yi nag résister fayu daa di koy pompe. Waaw, noonu la fa mais moom moo njëkk a pompe.
Mais am na keneen ku ñu wone ku xees ki de, kooku moo indaale pompe à gaz.
Non, mais non, Pokola moo pompe, kooku pompe. Voilà, noonu la.
Fayu la daal.
Ah waaw, noonu la.
Gis nañ tamit ci biir face to face bi, ñu gis ni Modou Lo dem bi mu dem. Am na ñu ne lan moo tax Modou dem. Ndax gis nañ ñu ne Ama moo am na lu mu ko sotti. Dégg nañ Assise def benn sortie ne Ama moo ko sotti benn ñebe. Moo sa waa benn ñebe.
Dégg naa ay ñebe la fa sànni quoi, waaw, mais ñebe yooyu mënoon nañ ko jox waa Pikine ñu lekk ko. Waaw, ñebe yooyu ban njëriñ la am? Amul benn sens.
Mais est-ce que demu Modou Lo bi, ñu bari dañ ne Modou Lo est-ce que waroon naa dem, ndax gis nañ ne ñi ngi ko doon xaar, waa Gambie ñëpp di ko xaar. Demu Modou Lo bi, lan moo tax Modou dem?
Waaw, dem ban bi mais bi waxtu dem jotee daa dem. Waaw, waxtu dem bi mu jotee dafa dem. Pour tamit am na yoo xam ne doo jógee dëkk ba dëkk ñëw ñuy indi ay jafe-jafe. Ñun staff lañ boo xam ni lu ñëwagul sax dañ koy xam, dañuy xam yoo xam ne peut-être boo fa toogee wala boo fa kiiyee mën na andi yenn problème yi, mais ñu xool nu mu defaroo rek. Waaw.
Violence bi lañ doon bañ moo tax Modou dem.
Non, loolu yëpp ci la bokk, yooyu yëpp ci la bokk. Waaw, ñun bëgguñu violence moom. Ñun mag ñi, xale yi nag sax boo leen bàyyee sax ñu kenn ku leen def dara ñu jàmbaarloog yow, mais ñun mag ñi duñu bu ñu gisee luy tàkk dañuy fexe nu mu fayee, waaw.
Tey boo déggee tey ku ci mel ne Abdou Bakhoum wala tey gars yi di def sortie que ni Modou Ama daf koy déranger, comme mi ngi bëre ak moom mais yéenewu ko. Tey loolu boo koy dégg ñoom daf koy déranger, daf koy déranger, dégg la ñoom ñëpp di wax wax boobu, loolu nan nga koy déggee?
Ñu ne Modou mooy déranger Ama, ah da koy déranger quoi, day Ama Modou da koy déranger quoi. Waaw, loolu la wax, loolu nga wax. Ah, ci ban? Non, xam nga affaire rivalité sportive dafa am ci seen diggante. Boo xoolee Barça Real, seen supporters yi fii Sénégal sax, waxuma la ñu nekk Espagne, dañuy reyante fii. Waaw, loolu rivalité day am ci sport quoi. Modou loolu amoon na fi ci diggante moom ak Balla Gaye, actuellement nii moom ak Ama la. Loolu ci sport bi la quoi. Waaw, boo xoolee ñaari ñi nekk ci kaw toujours, saa bu ñuy daje coow li day bari, waaw.
Dégg nañ Modou ba tey mu ne roi bi ci kàttanu Yàlla incha Allah moom la bëgg a yóbbaale. Ñu dégg waa Pikine ñoom ñu ne ci kàttanu ak lu mënti xew roi, mais Modou nag Modou.
Roi bi kay dañ ko fas yéene bëre ba bàyyi bëre.
Roi bi.
Waaw, ba bàyyi bëre ñu dem jox ko CNG.
Mais yéen boo pare si Ama ci Boy Niang ngeen jëm, est-ce que tamit?
Ñun waa benn tànk yi. Waa Pikine yooyu ñetti ñooñ. Benn tànk lañ. Nee naa leen ñoom bu ñu changé wul seen tànk yooyu, kenn duñ ci daan.
Mais Ama bëree goo leen.
Benn tànk la moom, benn tànk la, ñoom ñëpp benn tànk la ñuy teg.
Eumeu
Laa la bëgg a wax, ñoom ñëpp dura benn tànk la ñuy teg.
Ñoom ñëpp ñoo niroo li ñuy teg.
Waaw, ñoom ñëpp nañ laa seen mag ji nag. Waaw, seen mag jooju Eumeu Sène, ba xam ñoom dañuy teg tànk, ñu teg seen tànk boobu wala ñu bàyyi ñu andi beneen tànk.
Mais changement.
Ah, nañ changé, buñ changé wul moom fañ jaareewul koy fa lañ leen di jaarale waat de. Waaw.
Vu que Ama musul bëre arène nationale, Modou Lo tamit pareillement. Lan ngay xaar ci Modou la 5 ñi, ndax gis nañ combat bi jaay na boppam. Ak ñi naan jaratul face to face, kenn ku nekk na toog côté am ba le jour ji. Amaat na beneen version que ni ñiy wax gis nañ tey seetkat yi, gars yi di génne di wax ne combat bi du am, combat bi du am. Dem nañ bañ naan sax bu amee maara day taari, dina am ay moor, dina am ay deret. Loolu lan nga koy déggee?
Waaw, loolu moom ay wax la rek. Façon làmb ju ne am na fi. Modou Balla Gaye boo gënoon a kii bi fuuf, bëri nañ ko jàmm. Waaw, loolu du dara, bu ñu bëree ko Pikine nag feneen a ci bokk yem. Waaw, Mais loolu dara coow coolee bari nii rek, mais bu jour ji, le jour ji, ñii ñëw dañuy toog ci kaw, kenn du wàcc suuf di am di andi benn coow. Supporter yeeg supporter Ama yeeg supporter Modou yëpp ci kaw la ñuy yéeg. Képp ku ciy jàppale rek ci biti ngay taxaw. Li ci des moom ñoom ñaare nekk ci géew ba.
Kon retour Modou Lo mën nañ cee xaar tey lu extraordinaire.
Ah, dana neex de. Combat bi moom, xam nga làmb ji moom jaay na boppam ba pare. Stade moom am na jour moom ku teelul ñëw doo am place de. Waaw.
Noo gisee li nga xamante ni moom mooy coopération entre ki nga xamante ni moom mooy Luc Nicolaï, ñoom niñ coopéré moom ak ki nga xamante ni moom mooy Albourakh Baye Ndiaye, noo ko gisee?
Waaw, di ko rafetlu rek te xam ni ñoom ñoo bokk nekk ci làmb ji, xiiroo beeg ŋaayoo beeg yooyu ñu yi daan am ak xëccoo bi fii, yooyu yëpp moo de defarul, day yàq daal. Comme bu ma gisee ñu ànd nii def benn kii moom, vraiment maa ngi koy rafetlu bu baax a baax quoi, waaw.
Fi may jeexalee mooy nan nga gisee écurie Jàmbaar, ndax dégg nañ Père Abdou Bakhoum ne Jàmbaar mooy yàq yeneen écurie yi. Loolu nan nga ko gisee, écurie Jàmbaar?
Ñoom bu ñu sañoon am lu mel nii, ñoom waa Pikine yee seen 100% boobu ñuy wax matul sax 10%. Dañ koy wax rek ci kaw nii rek. Ñoom dañoo mën a ànd di entraîner, Ama ak Boy Niang ak kii bokk fenn benn kii di entraîner.
Waxoon nañ combat bi nañ leen xaar.
Ñoom sax xam nga seen 100% open press rek la yem. Bu kenn ki ayle kenn, ñeneen ñëpp daw ñëw, bu pare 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 nañ ci. Ñoom dañoo war a di def nii.
Seen 100% da ngaa bëgg a wax dëgg.
Ñoom daa matul 100%, bul wax 100%, 10% matu ko. Ah, du ñu ànd, dañoo war a fexe di def comme nii ñuy def nag. Dégg naa ñoom ñu ngi koy wax, mais nañu fexe def nii, moo yokkute la, du ci wàññi dara. Waaw, waa Pikine, magu Pikine dañoo war a dox loolu. Ñoom ñuy bokk di entraîner, comme que ñoom duñu bëri seen biir, comme que ñoom duñu bëri seen biir, war nañu bëgg mën a boole di bokk di entraîner. Loolu yokkute la ci seen biir rek, du wàññi dara, da leen di yokk. Dañu fexe def noonu te bàyyi gëm di dox gëm la nii naa leen 200%, 200% boo xam ne matul 10.
Ay, mat na 10 nag, tonton Ibou nag mat na 10, baal tooñ.
Matul 10.
Amal mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu daw ki am te ne moom mooy Ibou Diouf. Ibou Diouf nekk frère ci ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Mu nekk koo xamante ni man particulièrement suma xarit la, ndax li ñu liyee moom xam na ko, man xam naa, jaru ñuy wax. Mais en tout cas di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax tamit ak lu mënti xew mën naa ay doomam sumay xarit lañ. Yàlla def na ko te moom xam na ci dara, nekkul loo xamante ne tamit lu ñu cherché. Ñu nekk sumay doom, ku ci mel ni Petit Lo ak Sey Jàmbaar ba moom sax ndeysaan xam na ko, daf may tooñ, di ko ñaanal jàmm, di wax lan ngay tàggatoo.
Waaw, yooyu nag fexe. Waaw, di leen ñaanal jàmm rek, di leen ñaanal yokkute, dem ba kii bi nekk am ngi nekk télé. Fallou Ndiaye xam nga sama waay la. Waa, di siyaare ñëpp, di ñaanal waa Parcelles yëpp, ni leen fair play rek. Làmb ji li ci des bariwul, nañuy continuer di ñaanal seen doom. Waaw, man daal dinaa koy gis ci kii yeeg yooyu rek. Waaw, ci yéen, ci yéen laa koy gisee rek. Fu ñu daje woon, daje waaw, xam nga ñoom romb nañ, ñun dem nañ ba ñu jiit la sax. Ñoom ñu fële bi ñuy toll ay caajaay, oto Ama moo nekk ci kanam, oto Modou topp ci ginnaawam. Waaw, Abdou Baax nag maa ngi ko romb APS bi ñu paan.
Non, sonal nga Abdou Bakhoum nag.
Waaw, Abdou Bakhoum boo gën a sonal ñëpp. Mais ko nag waa dëkkam yi namm nañ ko lool, Abdou Bakhoum. Waa Ngoy si la ko mën nan nuñ koy waxee.
Da ngaa dugg ak nga dugg.
Namm nañ la de, nee nañ nga ñëw. Ba mu fa jógee ba léegi day toog fukki at kenn du ko gis.
Dëkk Abdou Bakhoum nga dugg.
Waaw.
Kontaan naa ci yow, tonton.
Maa la gën a bég ziare.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.